Ànd ak yéen, rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci rajo Futur Média, ànd kook ñun ci xalaas waxtu wu nekk, bés bu nekk. Kon di ko dalee altine ba àjjuma ci wile waxtu, seen émission fait divers ci rajo Futur Média, xalaas. Ñu baaxoo di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Aba. Aba nag, bala ñuy sori, ma nga Dôme de Paris. Voilà, mën a yem lam fay def ak yooyu, xëy na jombul bu ñëwee dinañu ko wax. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bégee, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu, di ñu lam passe partout, di ziar waa Ngaabu. Ngaabu 1, Ngaabu 2, Ngaabu Njaay daal, di ziar ñëpp rek, di ziar maire Njaxat ak waa Mbour ak Petite Côte ñooñu, di ziar waa Pire sañu xoon nag Njaay, gëj naa leen a nuyu. Pire ak la ko wër, waaw, Pire yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ak dëkk bu xonq ba.
Meewaan.
Tali bu xonq ba.
Xam nga Meewaan nag bokkul ci Pire. Meewaan ak Pire dañoo ay dëkkandoo lañ, dañoo taqaloo, mais bokkul ci Pire. Waaye talib sooy dem Meewaan, Pire ngay wàcc, jël rang-rang bu xonq ba wutali fa.
Ah d'accord.
Rang-rang boobu nag suñ ko defaree, koom-koom dina gën a bari ci secteur boobu.
Ndax ñaambi ci.
Ñax ñaambi ja.
Ak yeneen yi.
Ak yeneen ak yeneen.
Passe partout.
Waaw.
Ndiaye Lamfor.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo Jean Ndiaye.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
8 at ñuy ànd, ñoo ngi soog a bokk micro.
Waaw, mu nekk lu fort ci man, nekk mbégte ci man aussi. Vraiment, pour la première fois ma bokk ak Ndiaye xalaas bi.
Noonu la, mais man ba ma nekkee ca tool yi di bay, maa la doon dégg. Sama rajo rek laa daan wékk ci tool yi Madina yi Ngaabu.
Waaw, may jéem rek.
Di la dégg nga nekk ci xalaas bi. Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, na nga defaay sama waaj.
Gannaaw bu ñu gërëmee partenaires yi, dafa am benn xalaas bu yéeme boo xamante ne ji.
Waaw.
Dafa am démb. Waaw, mbir mu doy waar. Yàgg nga ko fee wax sax. Dafa am genn kilifa gu ñuy woowee El Hadji Ousmane Niang.
Niang.
Waaw. Dafa demoon démb ay 16h jàpp 17h ci armeelu Yoff yi fa benn xaritam. Moom la soxnaam génn àdduna. Mu demoon ci rob bi. Gaa yi fa mu gaaree otom, gaa yi ginnaawu ko. Ubbi oto ba, rocc ci ñaari valise, mooy yooyu ñuy woowee valise diplomatique.
Waaw.
Rocc ko. Te nee na nag am na ay documents arabes yu ko amal importance. Am na ci ay passeport yoo xamante ne ñetti passeport am la dañoo jeex, mais am na ci benn passeport bu nekk en cours de validité. Passeport diplomatique la. Am na également xaalis, waaye xaalis ba sax xam nga moom li ma la wax rek, xaalis moom bu génnee seey na. Nee na ku ko indil loolo muy document yooyu, ñaari valise mallette diplomatique yooyu. Nga xamante ne ji surtout document yi arabe lañ ko bind. Juróomi passeport ñoo ca nekk ci turu El Hadji Ousmane Niang. Waaw, yaakaar naa day bu ko nit foree ba indil ko ko.
Ah, dañ ko sàcc wala daa wan?
Waxuma la gàmmu amee dañ ko sàcc, mais xam nga sàcc yi ñoom seen yoon ci ay document ki passeport, ñoom xaalis ba la ñu yittewoo. Wala or bac portable yi, mais document yi ku ko for ba indi ko fii. Waxuma la gàmm gu neex, waaye daal dana neex daal, loolu daal laa mën a wax. Ana Rose?
Ah, jooy na waar. No, Rose jokkoo nañ biig. Nee na daal jóg na pour tontu waayam jooju. La ko waaj a wax.
Nu mu tuddati, Mansour Cissé.
Mansour.
Waaw, Mansour moom, Mansour daal, même Rose weddi na ni ñoom ñaar xamante wuñu ci Facebook bi, waaye Mansour dañu ma woon ci Facebook bi lañ xamante. Moom Rose ne, Rose nag nee na moom Mbuur lañ xamante. Rose li mu wax ak man lépp ci wax ji, nee na dégg naa ko mu ne du ma weddi ni jox na ma 1 million. Mansour moom ma ngay wax 3 millions et quelques. Ak lu bare bari. Mansour li mu wax yëpp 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 suñ ko doon teg fii ci rajo bi, xam naa ne weer tabaski gii di ñëw fii la ñuy fekk. Ndax li wax bari na. Waaw, moo tax li mu wax def nañ ci ñaari parti tey, di ngeen déglu Rose tey mu tontu. Waaw, soo bëggee mën nañ lancer élément bi.
Loolu kay lu ma bëgg, auditeurs yëpp moom la ñuy laaj.
Auditeurs yi
xaar de.
Ah.
Am na da ngaa bëgg ñu bàyyi ko ba lundi, xam nga da ngaa gaaw ci yooyu.
Yan ñaari kaa ngi yoo xam ne, non attends, passe partout. Atte mag moom ñaari kaa ngi yoo xam ne baan.
Waaw.
Dinañ ko vider tey.
Waaw.
Tribunal sax bu jàppee benn affaire dàq ko deux fois, troisième fois da koy vider. Ñaari danañ ko vider tey.
Ban ak ban?
Ndaw si ne borom këram da koo génnee cité CPI moo ko njabootam.
Boobu thème de la
Jaay kër ga. Danañ ci wax.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Parce que am na yeneen développement yu ci am.
Waaw.
Xam nga su ma nee la.
Waaw.
Am na daayira bu nekk ca koñ ba.
Waaw.
Paa bi mooy responsable moral bi. Kon xam nga xam naa ci. Am déet?
Waaw.
Su ma la waxee ne la, doomam yooyu nga xam ne Yàlla daf leen a nattoo nattu handicap. En clinique Pasteur lañ doon defee seen ay rééducation. Xam nga ne xam naa développement yi. Di nga ko vidé tey.
Soobee Yàlla.
Mais ñu déglu Rose.
Ngeen déglu Rose, Rose, Rose.
Damaa ñëw rek pour attirer seen attention si lu Mansour Dieye wax sama borom kër, ndax ba léegi moom la, ndax papier moo ñu boole. Waaw, kon nag ba léegi borom kër la rek, dañ koy jox cëram ba mot. Xam ngeen sëy dafa sacré, Te soo gisee ñu naan être pour le meilleur et pour le pire par rapport ak ñun suñu tradition, ñun ñu yaree mooy sëy ba dee, waaye na fekk nga tase ak gor. Man tey sama borom kër su demee ba di ma sosal, yàq sama der comme ni mu ma ko waxee woon, duma ko topp, duma mës a yàq deram. Te nag démb neexoon na, te tey bu naqaree damay xam ni ndogalu Yàlla la. Man su ma ko doon topp ndax alal, duma fekk mukk sama moroomu baay am 15 doom wàcce si soxna ma dugg si moom. Même su doon ñëw Sénégal vacances, yére yi mu doon indi musu ko fi sol, ndax xam nga lan, ruus naa ànd ak sama borom kër muy sol yenn yére yi. Maa ko doon ñawal, di ko solal, lépp maa ko doon def, te da si daan kontaan torop torop, macha Allah. Te ba léegi yéreem yaa ngi fi, dama ko réservé ba temps spécial di ci def ay yéreem. Sama alal la woon, maa ko ñaq mu lew ma lool, ma yéene ko jëndal ko ko na yónnee jësi ko. Man doyoo ma ko dara, kenn soxlaalu ko fi. Man de weddiwu ma, jox na ma 1 million, ne ma ñaari place yi nga yor dafa metti, gérant day metti. Mu ne ma dangay dem ut bu mag, boo utee bu mag comme ça man sax dinaa la yónnee ay bagage ngay jaay. Ma woon xaalis bi suñu waa kër, mu bett leen nag, ndax lu musul am su amee mu bett la, il faut que di leen jëlee kaw. Ah, ñëpp ñaan si kontaan, ñaan si ma ci tiitaru nag, ndax lu bees lu bees la si man guléet. Waaw, musuma xalaat loolu si moom, wallaahi musuma xalaat si loolu si moom. Daf ma fekk ak sama teranga. Des fois nag nga tase ak góor goo xam ne xamul nu ñuy téyee soxna, day am, waaye yëpp rek dogal la rek. Nit moom lu Yàlla di tudd sa jë moom, ala kulli aali mënoo si rëccu. Affaire yu meew yi muy wax aussi dëgg la, dëgg la de, yónnee na ma ko nag. Waaye nag boo yónnee dara dañuy xoolaat date yi, ndax date yoo xam ne dafa passé, date dafa am importance ci aliment yi, produit bu mënta nekk date dafa am importance. Mais lu passé, man du ma jël risque di ko jaay di ci am problème, du ma jël risque di ko maye nit ki di ci am problème, du ma jël risque di ko naan nit ki di ci am problème. Ba ma ko waxee dafa ni ma gàddeel ma ko ba ma ñëw, bàyyil ma ko foofu rek, su ma ñëwee dinaa ko jël, dinaa xam ne ma koy def. Te pourtant noonu la ko doxalee, atelier laa ko bàyyi. Ba mu ñëw Sénégal lépp la jël. Te nag li mu naan carton carton carton, 10 carton yooyu, ñaari carton meew la, ñaari carton jus, benn carton boo xam ne crème vanille la, ak benn imprimante, benn carton boo xam ne dafa def ay bonbon, ay tàngal ak quelques déo, c'est pas bëriwul, trois cartons yoo xam ne ay yére la, yére yoo xam ne ay yére leen la, lainage yooyu. Xam nga ñun Sénégal amuñu sedd yooyu aussi ba ñuy sol yenn yére yi ak fourrure yooyu, ñu xam nga ñun amuñu ko. Ak benn carton boo xam ne dafa def café, tuuti café ak chocolat, pas chocolat kii, chocolat tablette, voilà, ak benn seetu. Te moom lépp la jël, maa ngi ak samay preuve yu leer nañ, lépp la jël. Moom ba may jël preuve yi sax moom rendu si compte, parce que je m'attendais, man mosuma xalaatee dinañ agsi fii, mais dama ko jël rek, dama ne woon trop tard bés dinaa ko wax ne ko li nga def rafetul, des trucs comme ça, mais mosuma xalaat loolu ci moom. Xam nga ñàkk respect weesuwul nga débarquer dëkk ba dëkk te yëglu woo, nga toog un mois suñu kër, dépense bi gën a tuuti mooy ndékki, joxe woo ko fa, du dul naan li ma la mayoon delloo ma ko, li ma la mayoon delloo ma ko, ak di nangu ay bagage. Te ñun ci noblesse rek la ñuy dox, ci noblesse rek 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 la ñuy dox ak élégance. Su dul woon li ngeen tudd sama tur ci tur bi mu naqari lool sama famille ak samay am di jàmm, kon duma tontu rek, kon damay duma tontu, damay bàyyi noonu rek. Waaw, ndax àdduna amul solo, te lu Yàlla tudd sa jë ala kulli aali doo ci échappé. Jéggal naa ko nag lépp lu mu wax ci man ci lu ñaaw mu naqari ñëpp, man jégg naa ko, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, jéggal naa ko.
Di nga Njaay.
Daf mel ni wax ji daanuwul de.
Daanuwul, ndaxte bi mu waxee lii ba mu déglu ko pare, dama ni ko li nga wax lépp dëgg la, waaye waa ji nee na def na ci boutique bi ay millions ba pare, bi muy dem jox na la 3 millions. Looy tontu ci loolu?
Lu mu tontu?
Lii la ma wax.
Gis nga machine yi ma njëkk am, xaritam moo ma ko may. Moom jëndalu ma benn machine. Machine maa dem jënd ko. Xëy na kay ñàkkul mu dem uti ay reçu feneen. 3 millions yooyu muy wax, dama yaakaar day gént. Man li ma la wax mooy li am. Man gisuma dara lu ma jaral fen ci kaw suuf, gisuma ko, ndax ku nekk boo dee sa bàmmeel moom mi mu jaral nag. Ah, dañuy bàyyi Yàlla atte. Joxuma dara, joxuma dara. Daf ma mus a fekk ak samay teraanga. Gis nga jour ba mu njëkkee ñëw, dafa fekk may gis baax, mu bëgg seq ak man. Ma ne ko dama gis sama règle, daf ma dóor ci loxo, Wallahi daf ma dóor ci loxo. Oustaz mun na ma seede, ndax dama xëy suba message ko ne ko: "Oustaz, loo xam ci kuy gis baax sa jëkkër sa yëg yow?" Mu ne ma loolu waroo ko sax nangu ndax baaxul, day ume. Waaw, maa ngi lay yónnee preuve yëpp. Ak deuxième fois bi mu njëkkee ñëw jël bagage yi, boobu man xalaatuma woon sax dinañ agsi fii tey. Wax dëgg Yàlla, xalaatuma ko woon. Première fois bi ci la jël bagage yi. Wala deuxième fois ba mu ñëwee di récupérer encore yeneen bagage, ci laa toog fi ma toog ci chaise bi photo ko. Mais ba tey xalaatuma woon tey dinañ agsi fii man ak moom. Mais dama ne rek dama koy photo, jël preuve. Bés bu yëf yi demee ba sedd, ma ne ko: "Xam nga li nga def rafetul, di ñëw di nangu ay place." Te pour te dire, dem na ba ci agence bi. Te fii laa xëy suba bàyyi ko, ma ne ko maa ngi liggéey. Mu ne ma yendoog jàmm. Ma ne ko waaw. Ma dem. Après, entre temps am ay tissus yu ma doon jënd, ñu woo ma en cours de route. Agence bi woo ma ne ma: "Ndax yëgoon nga sa borom kër dafay ñëw fii?" Man leen: "Non, non, yëguma ko de." Ma ne ko: "Est-ce que juumoo? Sama borom kër xamu fa de, parce que man mosuma ànd ak moom foofu ci agence ba." Ndekete moom dafa dem gisante ak waa ji ki ma jaayoon place bi la dem gisanteel. Xaw ma lu mu ko wax, xaw ma lu mu ko jox ba kooku ànd ak moom ñu dem. Mu ne waaw, mooy borom këram. Léegi da ngeen dindi turu Rose bi, ngeen def ko ñu. Agence bi nag woo ma ne ma carrément nee na nañ dindi sa tur, def turam. Ma ne leen: "Pour lan?" Man kooku sax ma ko njëkk ne: "Non, non, loolu mënul nekk, sama borom kër xamu fa." Mu ne si ñëw na fi, mi ngi ànd ak ki njëkkoon nekk ci place bi foofu, parce que agence moo ñu loué. Ci la ma waaj ne ma woo ko nga xamal ko ni agence bi woo na la ndax ñëw na fi. Ba ma demee fi ma marché bi, ma ñëw fekk ko mu toog foofu. Ma ne ko: "Waa, il paraît da nga ñëwoon, da nga demoon ci agence." Ma ne waaw. Ma ne ko: "Pour lan?" Mu ne: "Pour dindi sa tur, def sama tur." Ma ne ko: "Ah, pour quelle raison?" Mu ne ma: "Waaw, parce que samay bien laa bëgg récupérer." Ma ne ko: "Yan bien?" Mu ne place ci la bokk. Ma ne ko: "Non." Ma ne ko: "Place bokk si." Ma ne ko: "Place moom moo ko, sama yëf la, maa ko moom." Mu ne dama am près 32 millions bu may réglé. Ma ne ko: "Comment ça se fait que ngay réglé prêt bu 32 millions di ñëw di récupérer sama place boo xam ne 80 000 laay fa?" Ma ne ko: "Loolu jaaduwul." Ma ne ko: "Waxal leneen." Ci la ne nag: "Ana vitamine yi ma yónnee woon?" Ma ne ko: "Ñoo ngi nii, ma rangé ci armoire bi." Mu ne ma: "Ana dentifrice?" Ma ne ko: "Ñoo ngi nii." Mu génnee sac bi di sol affaire yi ba sac yi fees. Et puis j'ai des témoins, j'ai des témoins. Mbuur la ñu xamante, Mbuur laa ko xamee woon. Après mu ñëw Dakar, waaw, ñu xamante waat fii, mu ñëw. Nekkete moom déjà moom xamante woon na sax ak sama xarit bi nekk États-Unis. Waaw, donc te ginnaaw mu naan ci Facebook la ñu xamante. Facebook mooy lan ba di ci xamante ni di sëy ak moom? Ah, lan mooy Facebook? Xamante nañ bu yàgg, mais Facebook taxul ma xamante ak moom. Facebook taxul ma xamante ak moom. Ñëw na Dakar fii fekk si ma, ñu xamante, mu topp ma fi un an. Waaw, un an topp ma, di ma dar rek, di ma neex guddeeg bëccëg. Te gis nga ci at boobu ñëw na ñetti yoon Sénégal ndax man sama xarit bi ne États-Unis moo tax ma sëy ak moom.
Mu ngi noonu.
Bisu penc de, sénégalais yi ñu fa nar a yàggal. Parce que ku wax ba pare rek nga ne moo am dëgg.
Ah, en tout cas man de, ah bon, xam nga man moom dama cee war a neutre waaye daal.
Ay walaay, ñëpp ci war a neutre kay.
Man daal.
Man de du ma ci neutre.
Lu tax doo? Ah, booy bi yàqu na, c'est fini. Njaay la waxoon tey jamono.
Non, en fait.
Waxoon nga wala.
Ki ma gis ni wayu la.
Foo mu jëm?
Non, c'est-à-dire Ndiaye. Man ci waxi Rose bi dafa am ñaar ba ñeenti points yoo xam moo ci attiré sama attention. C'est-à-dire début bi nee na mënuma gis koo xam ne sama morom papa la. Am 10 doom.
Ak
wàcc six, 15 doom, wàcc six jabar, donc dugguma ci moom ndax alal. C'est-à-dire loolu dafa xaw contradictoire man samay nopp. Et à chaque fois ci ay waxam danaan dama jël samay preuve téye, musuma woon xaar nañu egsi fii. Pourquoi preuve yi kon?
Lu tax mu doon téye ay
Lu tax mu doon téye ay preuve? C'est-à-dire il faut ñu xam benn affaire. Moom man pour man li tax mu toogoon tout ce temps là pour bañ a tontu ñu koy mu bañ a wuyu, da doon préparer riposte, mais da ko raté.
Daf ko raté pour yow.
Dafa jàll à côté parce que li mu wax ne man selon man bokk si man. C'est pas cohérent franchement.
Waaw Ndiaye. De doy na waar de. En tout cas man moom li ma seetloo moom li tontuwul ci question yi waa ji posé.
Avant ñu yegg foofu yëpp sax, xanaa waa ji moom amuti mbokk.
Ah, lu jar a laaj a ngi noonu nag. C'est que gars yi nag da ngay waaru quoi. Gars yi gis nga Ndiaye, soo nekkee fii ci dëkk bi, gis xale yi jongama yii nekk ci dëkk bi, génn goo Sénégal, ñemewoo cee song, tax nga génn ñëwaat song ci ñooñu, wala nga dugg ci Facebook bi gis ci ñooñu song ci, ndax yaa ngi Allemagne, ndax yaa ngi Amérique, ndax Yàlla may na la benn, xam nga, changé na sa situation. Koo ci dal yaa ngi nax sa bopp. Néew ma Rose noonu la mel. Néew ma waa ji noonu la mel.
Mais tey jii dafa am ay xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi ci internet bi doon yenn moodu moodu yi wala yenn Sénégal yi nekk biir Sénégal te desee ñor tuuti, ñoom la ñuy wër. Kun ci jekku dañ la koy def.
Réew mi da leen a raw.
Voilà, am na ci góor ñoo xam ne tamit loolu la ñuy wër, xale bu jigéen boo xam ne mi ngi ci situation xaw a tane, ñoom la ñuy wër. Kuñ ci jekku dinañ la dóor dóor yoo xam ne lii fi njëkk yi du ko dóor. Mais nit ñi dañu war a def attention. Facebook du wutukaayu jabar. Mbedd mi di wutukaayu jabar. Soo demee ba gis kenn sax war ko wut jabar, bala nga koy wut da ngay def enquête de moralité. Heure même soo amee 65 ans, demal xam ndaw si ngay takk ku mu doon, kuy ndayam, kuy baayam, fu mu dëkk, ban réputation la am ci koñ bi ak ci biir dëkk bi. Jëkkër tamit soo ciy dugg la même chose. Bëgg jëkkër wala bëgg xaalis war laa tax nga dugg ci ku la neex. Ñe Mohamed Ndiaye nga nopp moom nga bëgg a takk, demal RFM enquête ba enquête borom kees ki Orange Money bi ci biti, dem ngaabu enquête, dem xool ba xam meen njaxat ni ko waa meen njaxat ki nga may sa doom ji de daa bëgg sama doom nu mu mel. Noonu lañ nga def enquête de moralité, waaye ñëw rek ba ma dugg ca.
Soobu.
Yaa yu mel nii liy jur.
Te dégg nga ci wax ji mu ne weddi ma ne jox na ma 1 million.
Waaw.
Te bi ma ko joxee suñu waa kër dañoo tiit, daf leen a bett. Loo xaarul moo lay bett. Waaw.
Ma ne ko
May papa su ndengeñ na ndaw.
Ma ne koy ndeng, mais bon. Lu ci mën di am daal, man xam naa ne keroog fii nee naa la waa ji li mu wax bu dee am na. Am na lu jafe ci góor. Muy mën a muñ ak yërmande, parce que lim ne ndaw si def na ko yépp, mën naa muñ. Waaye xam nga ndaw si li mu wax moom it. Ah, doo xam fooy féete léegi daal.
Waaw.
Nañu baalante rek.
Yéeme na de.
Parce que xam nga sëy bi moom yàqu na.
Déedéet, mais nag dañoo amoon kayit tribunal.
Waaw, d'accord, mais xam nga ab ànd moom mënatu fa am. Ab ànd moom mënatu. Léeg-léeg da ngay gis yenn situation yi. Tey gis naa ci presse bi ndeysaan ñaar ñu àndoon di ay kilifa ci mim réew. Seen sëy baa nga tribunal, ñuy sëy yi nekk tribunal sax yaa bari na.
Bari na, waaw.
Mais bu wàccee ci mbedd yi loolu en fait dafay sëy ki daal dafa rafetul.
Gis nga Njaay.
Rafetul.
Waa ji nee naa ko ah soo ñëwee fii Sénégal, la luwaaw Sénégal diggante jëkkër ak jabar bor amu ca. Wax naa ko ko de. Nee naa ko da ngay perte. Moment bi nga koy jox xaalis bi boobu yéen a ngi sëy. Ginnaaw yéen a ngi doon sëy nag te amul benn këyit de ndaw si defalu la décharge, yoo jox sa jabar xaalis mu lay defal décharge. Mën nga ko jox ni ko demal jëndale ma nangam, ni laaj ko facture, jëndal ma machine, ana facture bi, jëndal ma nangam, ana facture. D'accord, mën naa comprendre lool, waaye seen diggante xaalis bu fa dugg sey na de.
Situation bi sax ci ndaw si la gën a compliqué.
Waaw, day sey de.
Ndax comme dañoo am këyit.
Waaw.
Waa ji moom mën naa dem takki beneen jabar.
Waaw.
Waaw, fekkee si ñëwul monogamie.
Waaw.
Waaye ndaw si moom mënul sëy feneen tant que lijjantiwul
Fii ak kayit gi tasul ca tribunal ba.
Léegi.
Waaw.
Dañ leen bàyyi noonu ñu lijjanti seen problème, nañu ko rafetal rek.
Waaw, nañ ko dañ ko rafetal na ah.
Nañu ko rafetal.
Et puis waa ji tamit xaalis bi bu mu tax ndaw si yoreel ko xaalis, mu jàpp ni ndaw si da ko yoreel xaalis, bu mu tax su ko ndaw si ñaanee baat tribunal mu bañ ko mu bañ a accepté. Parce que mën nañ def, mën na ko jël di ko def xeexukaay ak ñoom seen. Def vengeance ak ñoom seen.
Et puis baan sa xarit nu muy mayee sa jabar ay machine, yow nga yor facture, yow mi di borom kër.
Waaw, loolu tamit liwus na tamit quoi. Dégg nga ndaw si nee na machine yi xaritu jëkkër ji moo ko ko may.
Ban.
Peut-être waa ji yor ay facture am, waa ji xaw fu mu war a mën a jëlee yooyu facture.
Ban.
Waaw.
Li ndaw si wax louche na, li waa ji wax louche na.
Kon boog ñoom ñaar dañoo louche.
Ah, si situation bi de louche na en tout cas.
Ah.
Waa ji wax na fi loo xamante ne ji góor du ko nangu. Boromum xel du ko def. Te ku am 60 et quelques yu teg, am na loo doonatoo xale. Li femme bi wax, bu fekkente ne fase na six jabar, am na expérience su sëy. Am na 15 doom. Du gan ci jamono. Donc yi mu nangul ndaw si. Ah, li Baye Fall jox louche nga ca.
Waaw, lu ah louche nga ca. Louche.
Femme bi xam nga ne li mu fi wax nii, c'est des histoires à tenir debout.
En tout cas daal su la yàlla may ay moyens, soo takkee jabar yóbbu ko. Waaye bul sëyi.
Ban.
Su la yàlla mayee ay moyens. Waaw.
Nañu bàyyi Rose ak Mansour. Fi wax ci famille Niass.
Kon ba tey ñu ko jox waa wiiri wiiri ñu joué ko.
Ñan ci?
Rose ak
Li yeggagul ndaari nga bëgg ko jox. Arrête waay, yegg na. Histoire bi yeggagul nga bëgg ko jox.
Waaye bi gën a garaaw de, sunu yaay ji nga xam ne dañ ko génne ak doomam ya nga xam ne ay handicapé lañ. Njaay, gis nga vidéo yi démb, wax dëgg yàlla, mais démb moom sa xol tooy na. Ndaxte wax dëgg yàlla ay xale yoo xam ne ay handicapé lañ, ñii dañuy raam, kii day raam, kii ni muy doxee naka su noonu, mais du loolu, génn ga moo ñaaw. Génn ga moo ñaaw te man maa xam ne démb moom sama xol bi dafa tàng. État wu Sénégal lay interpellé.
Ay ban Baye Fall.
Non, dinaa leen interpellé, le président Macky Sall ak Assemblée nationale.
Waaw.
Maa ngi leen di interpellé, lii xew ci réew mi du dëgg du yoon.
Mënoo takk jabar yor ko 40 ans. 40 ans nga takk ko ba muy am 19 ans ba 18 ans. Ah, jëfandikoo ko 40 ans, mu am njaboot ba léppam wàcc, nga xëy suba fase ko. Du dëgg, du yoon. Rax ci doole yemoo fa, nga génne ko kër gi. 40 ans soo ko sëyeeg nit, yor kër, kër ga moomoo too ko. Jabar jaa ko moom ak ay doomam, ñoom ñoo ko moom. Te Wolof Njaay nee na yéen a koy wax Njaay, ku iñaane sa ndono.
Sa dee ñaaw.
Da ngay dee du rafet.
Déglul maire bi génne bi, parce que gel ba gelu ci li mu wax, gelu paa bi moo envoyé message maire bi 10 000, 10 000, di ko mbalak naan ko yow 10 000 lañ lay jox par weer. Maire bi porté leen plainte, ñu dem police su jëppal. Looloo ci foofu leen tolloon, déglul.
Fekk message baa ngi ma gàdde, mun ko xale bi kan moo ko jox numéro maire bi ba mu am audace di ko yónnee wari 10 000 te sequ ko ak moom? Munu ko joxuma ko. Munu ko si yow yaa ko jox. Après inspecteur bi ni ko woowal xale bi, jox ma ko téléphone. Mu nakka nakkal ñaari numéro, tàppe tàppe lu jotuma ko. Inspecteur ni ko jox ma xale bi. Mu woote, mu ko joxee, inspecteur wax ak xale bi: diw, yow yaay diw? Mu naa mu wax ak moom pare ni ko loo jotee ak maire bi? Mu ni ko dara. Mu ni ko ah kay, yow yaa envoyé maire bi message woori 10 000 francs. Mu ne ko kii du sa moroom, sa moroomu ndey la, te amuloo ci droit. Kan moo la jox numéro paa bi? Mu ni waaw. Kooku ni ko yaa ngi tooñ. Mu ni ko paa bi mooy def saa yu ñëwee sunu kër nekk ci deru maire bi di wax ak man it may wax ak moom ci maire bi. Mu ni ko kii sa ndey la, et puis kii rien que mun la prouver que paa bi ni mu la def, ni mu ko def, mën na la ko def ëllëg. Donc amul droit ñëw sa kër sax di fa tudd maire bi ba ngay ànd ak moom ngeen di wax. Mu ne man nee naa paa bi sax bu mu fi ñëw fi di fi tudd deru maire bi. Docteur bi ni leen yow ak paa bi su leen fi maire bi indeetee, mun naa mun ko directement ci procureur laa leen di yóbbu, bàyyi leen jàmm. Léegi aussi tam bi ñu toogee ñu topp kii bi, vente bi, avocat bi ñu ci demee moom dañuy njaay mi eggul, dañ ko bloqué. Ñu ne en aucun cas bu ñëwee di leen génne, toog leen. Kii ñëw, huissier ñëw ni dañuy génne, ñu woo avocat bi. Avocat bi ni moom mu ni ma toog leen, ku fëggati sax bu leen ko ubbi ndax njaayu kër gi eggul ci kayit, turu paa bee fi ne ba léegi. Bi ñu dugalee référé sur difficulté aussi, ñu continuer opposition vente bi tribunal ak référé sur difficulté bi. Bi ñu ko continuer aussi, teewul dossier xale yi médicaux yi mi ngi ci opposition bi, mi ngi référé sur difficulté, en même temps seen photo pour juge yi gis xale yi seen yaram yi ni ñu mel, que comme quoi que mënatuñu dara, seen feebar à vie la. Comme Charcot Marie boobu ñu fi waxoon. Même médecin bi mooy suivre xale yi. Donc juge yi gis nañu ko, xam nañu lépp, xam nañu dossier bi li ci ne. Mais lu ñu ci jaaxal mooy heure bu ñu kii paa bi day jékki-jékki envoyé message menacé xale yi: kër gi di ngeen ko génn, kër jàmbur la, di ngeen génn. Dañ dem ba temps yi da mujj dem ci juge bi ki yor tutelu xale yi, ne ko na ma dimbale, bàyyi xale yi muy menacé, ñu yuuxoy tëbaka dal, faju leen, toppatoowu leen, seet si wu leen, na leen bàyyi. Ci la juge bi door a wax ak moom, mu door a toog may leen jàmm. Mais ba démb bi ñu ñëwaatee ba génn ñu li mu dafa woo kenn ki ni ko sa ndeye ko liggéey, waaw, kër gi da ngeen ko génn, xamoon ngeen ko, waaye tontuwuma, nee naa leen kum ci envoyé message.
Toog rek ñu ñëw génne leen wala ndax jox nañ leen sommation ne leen génn leen wala?
Gisuma benn sommation démb, gisuma benn, damaa toog nii rek di taal. Xoole légume la am ñu fëgg, ma jóg ubbi. Ma ubbee, benn waay ni ma ubbil, ma ne ko kan la? Mu ne ma Maître Diatta. Ma ne ko ah, mu ne ma dama laa soxla woon, ubbil, mënu maa wax ak yow ci mbedd. Ma ubbi, bi ma ubbee rek la forcé dugg, ànd ak groupe xale yu góor, ñetti gendarme, ñoom ñëpp ñu forcé dugg. Munu ma riposté, ma taxaw, ñu daan ni ma waaw Mariam Diallo, ma ne waaw, ñu ne ma bagage yi day génn. Man leen lu ngeen xewle? Ñu ne ma bagage yi day génn, délai bi jeex na. Man leen te ngeen maa may bopp, man jigéen laa, kenn nekku fi, samay tànk baaxul, xale yi ma yor mun dañuy raam, ngeen may ma fi ngoon ma taal ñu génne bagage yi boog ndànk-ndànk moo gën. Ñu ne ma duñ ko def, bagage yi day génn. Commencé gaaras ba lañ tàmbalee di sànni ca mbedd ma, teel teel pare dugg ci suuf sànni. Sama ordinateur doom bu bees dañ koo yàq. Bi ñu paree dem ci kaw yéeg, sama néeg dañ koo démonté dajji, sama kii baa nga nee ngay gis, sama coiffeuse ba dammate yépp, sama verre yi mu ne meuble de coin ñu toj, sama bijou yi ñu tasaaroo, am na ci bijou or yoo xam ne réer na, bagage yi daal. Démb tànku neen la xale yi génn ci mbedd mi yëpp. Li ma sol barki démb ba léegi moo nekk sama yaram, du sangaay du dara, taluñu dara, amuñu fu ñu dugg, amuñu fu ñu toog. Bi ñu génnee bagage yëpp sànni, sama frigo baa ngi ne, porte baa ngi ne, ñu demonte sànni. Yooyu ñëw ñuy jooy yoo ñu wax ñu ni seen yoon nekku ci, liggéey la, dañ leen a yónni. Ma ne pat toog di leen déglu. Ci laa woote woon sax Ndoye Bane pour ñu ñëw. Bi ma toogee aussi ba nu génn yëpp ba mu ba yeggal, xale yi des, ñu ne xale yi da ngeen di génn wala ñu sànni leen ci biti. Xale yi ni leen te ngeen waaw, ñu ne leen te ngeen ñoo sarax te xam ne lii yéen wa bu doon seen doom du ngeen ko def.
Ñi nga xam ne
Ñu ni da ngeen di génn laa wax.
Ndigal la ñu jot, dañu naxanteeg xale yi, nguufaan leen, dañ doon crise sax, ñu leen sotti ndox, ñu ni ñoom bu nu lay génn, kenn ke dañu woon damay xaru, ma ne ko doo fi xaru, ñu nguufaan ko dawale ko. Léegi aussi bi ñu toogee ba mu naqari ba ñu génn, ñu daal di jël seen birin dóor bunt bi, dajji dajji ba mu kii, def seen ñaari pax, jël seen meñ ceene bi, fekk ma ma toog ci suuf, mu jox ma benn feuille. Ma ne ko lii nag, mu ne ma soo jigee nga gàdd ko wala nga jox ko sa avocat. Ma ne ko d'accord. Mais bi ñu ñëwee moom, dans un premier temps benn këyit jotuma ko. Bi ñu defee seen jëfin ba pare ba xam ne dem rek a des, la ma waa ji maître Diatta remettre feuille boobu, mi ngi nii aussi, mën naa la ko won.
Waaw.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Nañu enchaîner rek comme auditeurs yi
Moom mi moo fa demoon. Noo gisee kër ga?
Kër ga moom dara jagu ci, man kay dem naa, filmer naa ko sax, photo naa ko aussi.
Parce que xam nga fii dañ ni paa bi génne leen, bi coow yu jógee ñu ni paa bi jëndal na leen kër. Biñ ni koy man ni nag il faut xalaas dem xooli kër gi paa bi jënd. Ma ni sa waay demal. Da koo jënd wala jënd ko, da ko luyoo, da luyu ko, dañ ko abal da wala Abul ko, xamuñu ci dara.
Kër gi déjà du kër gu am courant.
Voilà.
Benn.
Voilà.
Fa mu nekk ruqe na kër gi en fait. Bon, mën nañ ni turu kër la quoi. Mais kër gi dara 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 jagu fa.
Yow ñëw woo fa?
Waañ bi man mi.
Ah.
Non, déedéet, wax dëgg neex Yàlla.
Yow dem nga ba foofu?
Man dem naa fa, vidéo yaa ngi nii ma yor. Parce que bi ma demee aussi, comme lu amul seede baaxul. Bi ma demee jël naa sama temps, def naa tuuru kër gi yëpp, mais fekk mu courant ci kër gi. Fekk naa cour gi ba kër gi bâtiment yi déjà commencé na am ay fissures, donc tabax bu yàgg la. Te fi ñu dëkk zone la boo xamante ne ña fa dëkk ci boppam ña ngay quitté parce que dafa day am inondation chaque fois. Waaw, donc mu nekk kër goo xam ne pratiquement moom.
Ay handicapé mun nañu faa dëkk.
Mënuñu faa dëkk parce que xam nga ñoom du ñu dox, dañuy raam.
Waaw.
Kër gi ay carreaux cassés la yoo xam ne pratiquement carreaux yi dafa kii, dafa génn. Donc bu ñu fee raam, seen tànk yi da koy xotti.
Lu ci maire bi wax?
Kër gi maire bi jotagul këyit, jotagul, xamagul sax ndax këru location la wala ndax këru paa bi la. Moom daal ñëw nañ, waa ji ñëw indi caabi, loolu ci am.
Te ab benn ab maçon la yónni.
Maçon wu paa bi moo fa nekkoon, nee na moo doon retapé kër gi. Te ñoom pendant tout ce temps mosuñoo xam ni paa bi am na kër foofu.
Te wóor leen ni ñoo ko
Te wóoru leen ni ñoo ko moom wala paa bi da ko loué.
Kon ñu dégluwaat
Ñu dégluwaat maire bi.
Bi ñu toogee ñoom ba ñu génn bagage yëpp, fekk ma woo avocat bi, mu ni ma yóbbu leen seen gaarasu papa, teg leen fa. Ma ne ko man duma ko mën maître, ndax seen papa mënul daw 2 at bàyyi ma xale yi, génne leen tey nii ci mbedd mi. Ma naan maa ngi jël xale yi di leen yóbbu, mënu ma ko. Benn waay ñëw, moom nee na maçon la, moo doon defar kër gi, moo ko doon retapé pour moo ñuy jël si. Paa bi yónnee na ñaari camion. Ma ne ko waaw, kër ga fu mu ne? Mun ma Fass Mbao. Ma ne ko ana kayitu kër ga? Caabi rek la ma jox pour ngeen ñëw, camion yi ñëw, ma roñ bagage yi ngeen dem. Ma ne ko man doo ma yóbbu, yow jàmbur nga, xawma la, xamoo ma. Ma ne ko yow nee nga maçon nga. Mu ne ma ne ko yow lu ci sa yoon sax ci problème kër paa bi, benn mbokkam taxaw fi sax boog ni ñëw leen, wala moom mu jël si njabootam gii. Yow ab jàmbur lay yebal, nga am fit ñëw, caabi nga ñuy présenté, ñëw leen ma roñ leen yóbbu. Soo ñu roñee suñu bagage sànniñ ci àll bi, fu ñu jëm? Man ma toog ci mbedd mi. Ma toogee noonu ci mbedd mi le temps ñu ki sama frère bi ni ma léegi comme xale yi rawane nañ leen te ñu ngi daanu crise, presque démb 19 heures la ñuy door a am camion teg ca yenn bagage ya, beneen ba topp ca minuit la ñu tërsi. Man ak sama doom yi ñu doon ñoo yóbbu Liberté 6 extension, fa lañ nekk ni actuellement, te nous sommes à l'étroit. Dafa mujj soxnaam sax wàcc dem seen kër nekk fa ni pour ñun ñoo am fu ñu tëdd. Ni mu door a xëy si pour xool ba xam kër gi muy wax noonu nan la ak naka la. Bi ma ñëwee aussi, lii nga fi gis moom laa fi fekk, yëpp tasaaroo na, yëpp jaxasoo na. Sama añ tuur nañ ko démb, añuñu lekk.
Mës ngeen njortu ne moom jënd na kër Fass Mbao pour yéen?
Musuñu ko woon, musuñu koo gis, musuñu jox kayitu kër. Kër gi de ak Yàlla mi nu tiim, ñun ñoo ngi door a gis kër gi. Këyitu kër yi musuñu koo gis. Gis ndax am na benn doom baayam sax bu mu ko wooyee ne ko wax ko ko, kooku da ko ne comme jëndal nga leen te sa njaboot la, demal nga ànd ak seen yaay ak sa doom bu góor bi, nga ànd ak ñoom ba ca kër ga, nga won leen ko ni leen kër gi laa leen jëndal, jox leen kayitu kër gi, wut oto yebal leen ci seen bagage, dugal leen ci ni mu gën a rafete moo gën.
Donc kër yi ngeen toog nii sax wóoru leen ndax këram la.
Wóoruñu ndax këram la, te kër gi dafa délabré. Miir yaa ngi nii xàppatiku, gis nga cour bii, karo yaa ngi nii xar ci yor ku yor ñuy raam day xotti seen yaram yi. Salle bi gis nga ko ni mu mel, ba ci néeg beeg salle de bain bi, gis nga lavabo amuñu ko, te kër gi amul courant. Imaginaire ñun nan la ñu mun a fanaani ci condition yi ak kër gu amul courant nga yor ñuy raam.
Mais est-ce que amul lu ko dal wala lu ñu ko def ba tax na xëy na mu mën a traité njabootam ni de sorte?
Difficulté moom yu tar la nu mës a nekk ak moom.
Mais yéen en fait, est-ce que lii seen début sëy meloon na ni quoi?
Parents yi daaw nañ defar, sama papa daaw na defar surtout, mais bi sama papa gaañoo nag Ñi ci des koo ci wow mu dellu daw res, ndax boo waxee mu ne sama xaalis laa yor, képp ko àndut ak man duma la jàppale. Te xam nga Sénégal ñun ñëpp xam nañ li fiy dox xaalis. Man nag yoruma xaalis may neexale kenn, te Yàlla laa yaakaar. Ba ñoom ñëpp toog nañu, contacté nañu ñëpp nag du début à la fin, dale ko ca imam, chef de quartier yëpp. Même imam ak chef de quartier defoon nañu seen délégation ak quelques voisins ñi ma sësal, ñi ma jàkkaarlool. Benn guddi woo sama doom bi ni ko danoo bëgg ngeen génn kër gi, sa papa da koo jaay. Dama leen a rejeté, ne leen ana dëkkandoo ko ñëw di génn moromu dëkkandoo. Man leen imam lii du rôle chef de quartier, lii du rôlam bu cité CPI ak imaamu juma maam enseignant boobu ak quelques voisins. Yeneen voisins ñoom bi ñu ko déggee dañoo dar seen gémmiñ ni lii ndekete am na ci koñ bi. Lu ñu wax chef de quartier bi dañu paa bi ñii moo leen yoral dépense, ndox ak courant, imam ni moo koy fay ci jumaa ba, ñi ci des ni moo leen di defaral seen oto. Du geneen dëkkandoo bu tudd kii Njaay pour mu nekk témoin ba muy dem Màkka. Ku ñu jàppale ci côté yoon ba jugement yi ñu teg ko ci yoon, maanaam divorce bi, sama dédommagement ñu teg ko ci yoon. Naa ko xale yi seen faj, mu faj leen, ñu toppatoo leen, xale yi mu mettre leen dans de bonnes conditions, ndax moo leen jur te nit ki amul lu doon njabootam. Mu may ñu jàmm. Droit de visite accordé nañ ko ko, bu leen seetsee xayrun, bu leen seetsiwul ay doomam lañu, waaye na leen mettre dans de bonnes conditions, toppatoo leen côté lekk ak naan ak faju. Kër gi aussi mënuñu toog ci kër goo xam ne amul kayitu kër, mënuñu toog ci kër goo xam ne amul courant, mënuñu toog ci kër goo xam ne insécurité totale la fa ne, bâtiment yaa ngay xarak yépp, d'un moment à l'autre mën na màbb. Ndax bu ma deewee du ngeen ma tiim, bu ma waxee mënuma yow doo ma ténji, boo waxee mu ni xale bu jigéen bi daal mooy sama lépp, moo ma ko jaral, gënalul kenn. Te toroxal nañu démb ci digg CPI. Li mu ne woon dëkk bi danaa leen toroxal digg bëccëg ndara kàmm ci cité CPI, gendarme dana ñëw, huissier, ñu sànni seen bagage yi, ñëpp sëpp. Démb loolu la ñu def. Njaboot kenn du ko toroxal, ak jigéen joo mën a gis tey, goo mën a am rek, ñun ñëpp jigéen nañu jur, jarutoon muy toroxal njabootam. Àddina nag dafa tëradi. Ñii laa gis ñi ma juróog moom, kii mooy taaw bi, ku góor gi ak ki sëy ak ñaar ñi feebar. Man daal ñun laa xamal sama bopp, xamaluma ko leneen nag.
Musul am beneen jabar tamit?
Dégguma ko de. Man daal man maa fi nekkoon. Maa fi nekkoon depuis les années 79 ba léegi, à l'âge de 19 ans. Fee mu luyee tam appartement ba mu luyee nekk faat, nekku fa ak soxna bam la fa nekkal. Li mu dem Màkka ba li mu ñëw yëpp, xale bu jigéen ba la fa nekkal. Ba keroog ba ñuy nganale sama doom ji piqué crise, ñu war koo yóbbu sami téléphone bi, benn wax xaritam la ko jox. Bañ ko woowee pour internet, xale bi lu ko xale lu xaritam bi wax, seen papa talu leen, dafa jóge Màkka day nganale baas baasam bu rëy. Sama doom bi demee di ko seeti, ma nga fekk ñu toog ak ay sëram ak frère am ak xale bu jigéen bi, ñoom ñëpp làng. Kooku woo ko ne ko papa dama laa soxla woon. Mu génn, mu ñëw, mu ne ko yow la ñuy xaar pour internet faatu. Mu ne ko talu ma ko, damay nganale. Kooku jëlaat kalandoo ñëw, ma ne ko bàyyi leen ko ñu toog xaar Yàlla.
Vous allez trop vite en besogne là.
Déedéet. Le doy na waar de.
Ban?
Réew mi toj na.
Fii dara doyu fi war. Fii dara doyu fi war.
Waaw.
Maire bii di wax nii, ki mu doon wax nii jëkkëram la woon.
Jëkkëram la woon, waaw.
Maire bii di wax nii, ki mu doon wax nii moom la defal 40 ans.
Moom la defal 40 ans, Ndiaye.
Maire bii di wax nii, ki mu doon wax nii moo jur ay doomam.
Moo jur ñeenti doom yi mu am te waaj.
Ak lu ko paa bi def. Sama xel mu gàtt. Def na lu ko warul.
Paa bi def na lu ko warul.
Non, loolu waxu non, ba tey maire bi nga dégg. Doom paa bu góor bi, taawam. Paa bi yóbbu na ko ba Amérique pour mu defi formation mécanique. Su weddee li may wax, na indi passeport am, ñu xool visa beeg tampon yi. Doom yi am handicap. Paa bi dafa jàbbanteeg ñoom pasteur, dama lay jox ay doom pasteur pour séance rééducation ba tas. Am na guddi goo xamante ne ji paa bi ñëw na di fëgg pour dugg ci kër gi 3 heures du matin, mère bi na ko du ko tijjil, ba dëkkandoo yi ñoo ne paa bi ñëwal ñu aar la mat laa boo fanaan, mu ne moo bañ. Paa bi mécanicien la, garage mécanique yi la woo mécanicien bi ñu ñëw dajji buntu bi pour paa bi mën a dugg ci moom.
Loolu xam nañ ko.
Dafa am yoo xamante ne ji même bu fekkee ki nga àndal teguwul ci yoon, amoo pour di ko weer. Benn ñaareel ba mooy kër gi ngeen di wax ne Fass Mbaaw la ko jënd, kër ga baaxul, fa mu nekk placé wul. Yéen ñi da ngeen ko am.
Kan ci?
Yéen ñaar ñi.
Ah, am nañ ko nag, Njaay.
Déedéet, déedéet.
Kër googu nag rus nañ faa dugal suñuy jabar nag, Njaay. Non, non, Njaay, Njaay, déglu ma, déglu ma. Loolu moom, Njaay de, gis nga Njaay, Njaay ak jabar lu mu la munti def ci àdduna.
ban Li may bañ mooy man paa bi xaw ma ko.
Man xaw ma paa bi, xaw ma mère.
Mais li tax ñu koy sëpp.
Waaw.
Xam nga man bu faral dee am mère bi yor ay doomam.
Waaw.
Ñu nekk ci tolof tolof.
Waaw.
Muy jigéen teg ci. Mu tey su ma yoroon lu may dimbale moom laa koy jox. Mais nag àdduna ak lu mu metti metti, ki la Yàlla booleel 40 ans, ngeen am ay doom, mu sutural la, defal la teraanga, nga sonnal ko, bëccëgal ko. Amoo droit pour di ko weer ba di ko inventel, di ko ci tegal.
Mais amit tamit, Njaay, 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 déglu, bu ma def yëfi journaliste. Weer gi kay, non, ku góor paa bi moo weer njabootam.
Mais wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Paa bi moo weer njabootam.
Nii mu Nii muy doxee nii.
Waaw.
Boy yi bu ñu màggee, muy ñu góor ñi di jigéen ñi.
Waaw.
Dañuy bañ seen papa.
Mais seen papa moo def liñ ko bañee.
Déedéet, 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 yow maire bi rek nga dégg.
Non, mais paa bi moo ne amul lu muy wax ak ñun.
Waa léegi, waa léegi.
Nañ dem ca chef de quartier ba.
Waaw, d'accord.
Loolu la ñu paa bi wax. Ñun dem nañ pour équilibrer.
D'accord.
Waaw.
Ñun.
Waaw.
Bari na foo xamante ne jël nañ fay source.
Waaw.
Chef de quartier yeeg imam yeeg, dama ne bari na foo xam ne jël nañ fay source. Mais dama ne lii, xëy na paa bi def na lu dul yoon.
Waaw.
Waaye maire bit.
Waaw.
Mais nag
Allo.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Sanzoro, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue présidence de la République. Yaa ngi ci biir palais de la République ba nga xam ne fi la Senghor jaaroon, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi, ñuy xaarandi ba xam kii woote da bëgg a jot président de la République. Kooku kan la war a doon ci askan wi, fan lay wootee, miim réew wala ci bitim réew? Salaamaaleykum ko.
E Nogay Jóob, Nogay, yóbbul gone gi mu siggu waay fële, yóbbu ko te nanga ko raag nag ba mu set. Salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Wa maaleykum salaam, soxna si.
Allo, salaamaaleykum, pale lay woote de, pale.
Kii de président soxna si
Soxna si moom, soxna si moom.
Man laa jaa Xuja Jóob, soxna Mor Loum.
Soxna Mor Luuma de, te kii daa mel ni moo gën a naqari.
Moo gën a naqari waxal.
Ah, soxna si.
Salaamaaleykum, allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, mani.
Waaw.
Yaa ñoo ngi lay dégg ci biir palais ba bu baax a baax, président ngi nii toog di la dégg.
Ñu ngi may dégg.
Président ngi lay dégg, waaw.
Ay, yéen kay dégg leen ma, yéen da ngeen a tax. Ay waay waay, doom li ngeen yéen waru leen yor yéen waay, lii moom doy na waar di. Yéen naka ngeen mën a jëlee koo xam ne déggu dara, ngeen ni ko denc ci palais bi ne paanu mbalit. Waay waay, na ma allo, salaamaaleykum.
Allo, allo.
Allo, waaw.
Yaa ngi dégg.
Président laa soxla woon, waaye bëggoon na wax ak moom.
Maa ngi nii.
Man daal li ma seetlu mooy ba ngeen commencé jokkoo ak Mor Loum ba léegi amatuma ci moom lu ma neex. Bis fu ne ngeen naan ko ay million, 5 millions, 5 million. Léegi nag dana màggal ji ba màggalee ba léegi gisuma ko. Xaw ma ndax ci yéen la dal, xam nga yéen gouvernement bi da ngeen a mën a gën ci góor, foog naa ci yéen la dal de. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Waaw, Mor mu ngi Touba def naa.
Mu ngi Touba, waaw.
Nga ne Mor lan daa ànd ak tubaab?
Dafa jaare dem Guinée, dafa dem Guinée.
Daa ànd ak tubaab dem fan?
Guinée, Guinée.
Ay Mor, lu muy doyee tubaab di? Ay waay, yéen a ko ci dugal. Macha bu ngeen jàngee Europe ba ñibbi seen daale tubaab yi ci réew mi day na waar daal.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, soxna si.
Allo, kan laay waxal nii, président?
Waaw, président ngay waxal.
Ah waaw, Sall, Sall, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Sall, maa yéen a ngeen jàmm.
Alhamdulilah.
Yaa ma doon wax ni Marème da doon tudd démb.
Marème da doon lan? Soxna si.
Waaw.
Vous avez atteint la boîte vocale de coupé.
Yow nag moom damaa seetlu yaay boîte vocale da ngeen di génn. Yéen da ngeen di génn, da ngeen di génn. Kooku na naa wax maamam mu moytu la.
Mesdames, Messieurs, bonjour. Il est 10h. Le Flash Info à la technique, à l'UNBA, à la présentation, Binta Diallo. Accident violent vers minuit sur la RN1 à hauteur de Cœur Martin à Fatick. Deux morts et 22 blessés, dont certains dans un état grave. Aminata Goudiaby.
Ce sont précisément une fillette de 2 ans et un vieil homme qui sont décédés dans l'accident. Six autres voyageurs sont grièvement blessés. 14 autres ont eu des blessures légères. Ils sont tous admis au centre hospitalier régional de Fatick. Selon notre source, l'accident s'est produit vers minuit à hauteur du village de Cœur Martin sur la route nationale 1. Un bus de transport en commun en